Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jaajëfal nañ leen yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, waaye itam di leen ndokkeel ci weer bi nga xamante ne ni ci la ñu dugg, mu di weeru safar. Safar nag buñ ko waxee xam nañ ni weer la bu nga xam ne ni mën nañ ni lislaam bi yëpp ñoom ñoo ci gis seen bopp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di yoonu murid aju ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Ndax xam ngeen ni bis bu ama am solo dafa nekk ci biir weer boobu. Naam, weer bi yëpp am na solo sax si yoonu murid, waaye itam ci bépp xeetu nit ko nga xam ne yaa ngi ci kaw suuf. Ndax xam ngeen ni bis boobu ndam li nga xamante ne ni yoonu murid am na ko ci desul ci moom dong, waaye dafa aju ci képp ku nga xamante ni yaa ngi noyyi ci kaw suuf. Ndax mbir la moo nga xam ne nii pour liberté moom moo ko taxoon jóg, waaye tam pour xeex lu nga xam ne nii lu waroon a am la moom moo tax bis boobu le am. Xam naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooñu ci gën a géeju, ñoom sëñ Lamine Touré ak ñoom sëñ Mor Joxaane, ñoom seen plateau yaakaar naa leeral na li nga xam ne moom moo waral bis boobu yëpp ak li nga xam ne moo ci aju. Xam ngeen nag seen web TV alazhartouba.com bis bu nekk day am facette yu bëree bëri yu nga xam ne nii ci la ñuy génn, comme ni ñu ko waxee sànq, ñoom Sëriñ Lamine Touré si wàllum diine geeg li waral bis baak yu mel noonu. Yaakaar naa ni jox nañ leen ci lu doy sëkk, waaye ñun fiñ ci bëgg a génn ren ji mën nañ ñi di lu yees mooy wàllum service yi ak màggal gi yaatu gi nga xam ne yaatu na ko ba daj fépp, ba tax na lépp ñëpp la, lenn kenn ku nekk ngi ci. Ba tax tey jii suñ plateau ñu ngi ànd ci ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté, di nga xam ne moom moo jiite regroupement boulanger yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Le temps que ñu dugg si biir waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waa kañ, asalaamaaleykum soxna Awa, ñu ngi lay delloo nuyoo, di kontaan lool ci dalal gi, di nuyu waa Touba Al Azhar, di nuyu tamit borom dëkk bi, di ziar kilifa yi fi nekk yëpp, di kontaan lool nag ci bis bi, di ñaan Yàlla tam ñu dugg ci ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Moustapha, comme ni ñu ko waxee woon sànq, màggal Touba nekk na bis boo xam ne mënul rek ci Sénégal, day génn si àdduna wërngal këpp, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo yore ay compagnie di jaay ay billets dañ siy jël, te xam nga loolu am na yu nekk si biir réew mi, am na yu nekk si bitim réew ak yeneen ak yeneen ñu bëree bëri ci ay aspects yoo xam ne mën nañ ñi màggal gi daf koy indi. Yéen nag da ngeen bokk si ñi nga acteurs yi nga xam ne ni seen koom-koom da ciy gën a yokk bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay defar mburu ci jamonoy bu dul màggal Touba, bu màggal Touba ñëwee seen chiffre d'affaires day gën a yokku. Ndax mën nga ñëw ñëwal tuuti ci jamonoy màggal, yéen ñi nga xam ne yéenay saytu wàllu mburu meek yu mel noonu, naka ngeen koy saytoo?
Waaw, alhamdulilah soxna Awa, xam nga da nga laaj bu am solo. Bu dee ci wàllu mburu, chiffre d'affaires bi ñun foofu duñ ko xool. Dafa am loo xam ne danga may ma sant Yàlla ci fekk giñ ko fekke fekkewaat ko, wante tam ñu sant Yàlla ci sant le Serigne Touba gi ñu koy defal ci bisam bi, ndax loolu rek moo ci mooy point bu njëkk bi. Chiffre boobu dana am, waaye am na ñu koy def ba pare sax te duñ ci gagné. Li ko waral mooy ñun bu bis bi jubsee danañ ko waajal ci mbooleem nuñ ko war a waajale, dinañ daje, dinañ waxtaan, dinañ fëgg lu yàqu, dinañ yaatal gan ñi. Ñi dëkk ci dëkk bi tam ni ñu amee ay gan, ñun noonu la ñu amee ay gan, ba daanaka liggéey ba duñ ko tal sax niñ ko war a tale. Benn àq rek lañ am bu ñuy sàmm, mooy dañuy fexe ba sëriñ bi bum ñu dégg mukk ci loo xam ne bu ëllëgee gàcce lay doon, mooy dëkk bi ganam ñi ñu yaatal leen, yombalal leen, defal leen lu baax loo xam ne bu ñibbee duñ am loo xam ne day taas ci li nga xam ne ñun mooy secteur bi ñu yore ñun.
Waaw, loolu xam naa ne ci aspect dalal gan ñi ak yow en tant que ku nga xam ne Touba nga dëkk, jamono ji nga dellusiwaat sama question tuuti, naka ngeen di liggéeyee yéen? Parce que xam bu ñu ñëwaatee ci tuuti, mburu dafa nekk secteur bu nga xam ne bu ama am solo la.
Waaw.
Bu dul màggal Touba.
Ñun
te jamonoy màggal damay gis ay jafe-jafe yu bëri di ci am, presque mburu kenn du ko mën a am. Léegi yéen loolu naka ngeen koy dundee?
Waaw, waajal nañ ko tam, ndax niñ koy waajale mooy bu njëkk fuur yi bëree wuñ woon noonu ci dëkk bi. Léegi nag alhamdulilah, koñ boo dem rek fuur a nga fa. Li ci des it mooy fuur bu nekk ñam doon jaay mburu ba màggal jotagut, bu màggal jotee day fexe ba sàmm kóllëre googa ak seen diggante ak ñoom. Léegi nag mu des wàllu personnel bi, ndax ku war a liggéey 3 fan 4 fan taxaw, loolu benn doomu aadama mënu ko. Léegi dugal nañ ci pexe yoo xam ne bu màggal gi jub see, yeneen boulanger yi nga xam ne dañuy liggéey ci yeneen dëkk Ñoom it am nañ volonté bu toll ne dañuy bëgg a màggal si, ziar seen sëriñ ba pare barkeelu waale ci dëkk bi, ci liggéey bi nga xam ne mooy seen métier ñoom. Donc ñooñu dañ leen di yaatal, dalal leen, jàppale leen comme ñu dëkk Touba. Su boobaa da ngay am équipe yoo xam ne bu ñuy sonnee ñeneen liggéey, loolu mooy tax nga mën a satisfaire gan ñi.
Ah, da ngeen am renfort ci yeneen région yi buñ ñëwee ñoom tamit màggal si waale en même temps ñu liggéeyaale.
Ñoom dañuy màggal si ba pare liggéey. Bu ko defee da ngay mën a fexe ba gan ñi liñ soxla nga mën leen koo jox niñ ko bëggee.
Léegi exactement comme yow yaa jiite regroupement boulanger yi fii, ñaata boulangerie ñoom ñooy nekk Touba?
Bon, xam nga chiffre bi day dem di yéeg di wàcc. Demoon na ba ay 140, 138, mais chaque 15 jours dana am ko ubbi bees, mais chaque 15 jours dana am ñu tëj bees, ndax secteur bi moo demee noonu. Da nga ciy dugg doo ko xam, nga départ pertement yi topp la ba nga dem ba am ay bori jàmm, ndax fuur dafa am bayre. Ñi koy dégg ñëpp defee ni daraa ngi ci, surtout nga ñëw période màggal gis ni mburu di jafe, da ngay defee ne Touba ku fi jaay mburu rek jar na. Su màggal xasee jàll, Touba dootoo jaay mburu. Bu ko defee kon pour ma wax la chiffre exact bi dana jafe, waaye mi ngi nekk diggante 138, 140 loolu, ndax bu ñuy tëjee ñii dañuy tëjwaat.
Am na ay jamono ñu doon wax environ 150.
Non, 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 loolu xam nga nit ñi seen kii la, mais man mi nga xam ne maa doon recensé, nga xam ne man maa la mën a wax diw ak diw, bi may mujjee jot chiffre bi 138 la, ndax bi muy nekk 140 xam naa ñeneen ñu tëj.
Léegi jafe-jafe yi am si mburu, nga xam ne da ngay gis koo xam ne day xëy jamonoy màggal 5 heures du matin, mën nañ ni toog fa ba ay midi di bëgg a jot te du am mburu boo xam ne daf koy yóbbu këram. Léegi yéen bi ngeen ko ubbee nekk secteur bi ay professionnel ngeen ci yàgg ngeen si loolu ngeen di liggéey, est-ce que mënu leen di prévoir nga xam ne di ngeen di màggal ba lu mel noonu peut-être ñi ngeen di jaay chaque jour du am?
Waa, xam nga Touba nag Touba wu ñëpp la, comme ni nga ko waxee, wax nga bitim réew, wax nga yeneen zone yi. Sénégal gépp buñ xëyee ñëw ci benn dëkk, même bu doon ndox la, doo mën a màndal ñëpp. Ñun nag am na luñ ci sas wiñ ci sasoo mooy dinañ dem, dootuñu bëgg dara ci suñ bopp ngir bëgg fexe ba gan gi li mu bëgg ci ñun mu am ko. Duñ wàcc bëccëg, duñ wàcc guddi. Équipe yooyu ma la wax ne la dañ koy jël, da nga ciy jël ba ñetti équipe, lu leen neex nga leen di fay, ndax bëgg rek bu gan gi xëyee bu gisee bu laajee mburu nga am ko. Mais nag dana métti trop, ndax ñun tamit yenn saa yi ñu gaañu ci, mais dootoo ko sañ a bañ, ndax bu dee glace, bu dee leneen, lépp lu mati doon rek day yokk, sa personnel yokk, nga di leen doubler li nga leen di fay. Te ki jënd mburu mi ñun ñimewuñ cee teg benn virgule, ndax boo ëllëgee ñu ni màggal dañoo yokkan mburu. Jamono bu nit ñi di jaay 35 mburu, ñun boo ñëwee Touba 30 lañ la koy jaay. Am na sax ñuy jaay lu ko mooy. Li ko waral mooy non, poids bi benn la, concurrence bi fi nekk.
Mais poids bi tamit dafay, parce que am na ñuy wax ne mburu Touba daf xaw a oyof boo si ndekkee moom mooy loolu.
Non, 140, 140, 140 boulangerie, boo jaayul mburu bu baax doo jaay. Loolu moom concurrence bi mooy tontu loolu. Man mën naa la ci bañ a tontu, mais concurrence bi moo lay tontu ci terrain bi. Soo ma gën lee mburu bu subaa, ki ma doon jaay moo may bàyyi ñëw ci yow. Donc liy perte loo nit ñi mooy dañuy dem di concurrence ba def poids boo xam dañ cay gaañu, ndax poids bi nga xam ne moom la état bi laaj ñun mosuñu koo dagg, dañuy dagg bu ko gën a tuuti ngir bëgg mën a jaay.
Kon daal yéen mënu leen résoudre problème yi nga xam ne mooy am jamonoy màggal ba assurer seen clients yi nga xam ne ñoom yéen a leen doon jaay démb ak bërki démb, te ngeen xam ne seen mburu day yokku, mënoo leen régler problème boobu.
Ñun benn problème lañ am mooy am nañ bànneex, ndax am nañ bànneexu ñiy màggal si Touba ci ñun la ñuy ñëw. Yàlla baaxee ñu ba liñ doon liggéey ci àll bi, Yàlla dimbali nañu ñu ngi koy liggéey ci biir Touba. Même bu ci pertement nekkee, bénéfice ëllëg am na ci. Dama lay nettali loo xam ne amoon na fi Touba. Boo déggee yëngu-yëngu am problème am ci àll bi, yaa ngi dégg coow li muy bari. Am na daaw gerew boo xam ne dañ doon liggéey à perte, mais kenn sëñ ta bañ a liggéey. Man bi ma demee ci xalif bi ànd ak waa bureau bi, ñu di ko laaj ne ko dañuy bañ nga dégg ñu ci média yi nangam nangam. Xam nga sëñ Cheikh lu mu wax, daf ne yéen du ngeen ay commerçant, yéen alali sëñ Touba ngeen. Alali sëñ Touba nag dafa am nu mu war a doxee, lu ko ca fekk rek baax na.
Sama question ba léegi, naka ngeen di prévoir yéen màggal ba tey yow ñi nga doon jox mburu du am ay jafe-jafe?
Waa, ñun loolu ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax niñ koy defee mooy mbir boo ci yàggee, boo ci amee problème tey, boo lëgee nga jéem koo résoudre. Ni ñu def mooy wax naa la gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw dëkkuñu ci dëkk bi te doon ay boulanger, dañ leen di jël. Boo jëlee ba am sa ñetti équipe, four nag daa am fa compétence am yem, nit it daa am fa compétence am yem. Donc dañ ciy def liñ man, waaye nag satisfaire à 100% moom mënta nekk, ndax ci même yeneen secteurs yi mënta nekk, ndax Touba Sénégal moo ñëw Touba. Touba dootul doon Touba bu boobaa, Sénégal mooy Touba, parce que ñëpp a ngi fi déjà. Fu ñëpp nekk nag da ngay def ba fi nga mën a yem rek, li des nag nga ñaan boo ëllëgee mu yokk rek, waaye buñ sañoon kenn du.
Bu dee temps normal yéen ñaata ngeen di produire par jour?
Am na four yoo xam ne duñ liggéey sax trois sacs.
Four bi bu tàkkee 30 minutes, 40 minutes fay. Waaw, mais événement wu màggal dong ngay gis four boo xam ne day tàkk suba ba ngoon. Mais loolu tamit bu mu tax nga defee ni mën naa satisfaire ay client na mënta nekk, ndax koñ ba mu dëkk ñam doon jaay ñimewu leen bañ a jaay, parce que bu leen jaayul boo ëllëgee du jaay mburu. Même bu gan gi taxawee ci buntu four bi, il faut nga jox ñi nga doon jox mburu dem. Waaw.
Léegi yow, selon yow, xam nga yore nga fuur ba tax yaa ngi jiite ñi nga xam ne ñoom ñoo yore fuur yi fii ci Touba, sa capacité production ñaata lay yokk ci jamonoy màggal?
Màggal, comme li ma la wax, bu fekkee ci compétence boulanger yi la, buñ ne suba la màggal, nga xam ne dañ ne suba la màggal boobu, mun ngaa liggéey ba 22 sacs ci guddi gi.
22 sacs mooy ñaata pain?
22 sacs da nga koy multiplier par 280. Boo ko multiplier par 280 mu jox la chiffre boobu. Léegi loolu noonu doo ko liggéeyandoo benn yoon.
Ah, sac bu ne 280 pain lay def.
280, 270, loolu mooy normal. Su ko defee foofu mburu moomu li muy bari bari, loo lakk day dem, loo lakk day dem. Mais xamal ni sa four fayul, sa courant mi ngi daw, glace gi léegi dañ la koy tripler, ay gana la koy jaay. Personnel bi tamit da nga leen di fay double journée, dootoo leen fay benn journée. Ba pare tamit par saako la ñuy liggéey ak yow.
Saaku bu nekk ak li ngeen war a fay.
Li nga leen war fay, te bu doon bu njëkk da nga leen di fay journée mu jeex.
Ñoom journée ñaata ngeen leen di fay en général?
Bon, am na ñooy fay journée 2500, am na ñooy fay journée.
Bu fekkee ñi ñëw, ñi équipe yi ñëw renforcer ci màggal.
Équipe bii ñëw, saako bu mu liggéey saako ba nga koy fay, moom ñam ko àndal ñoo koy seddoo, noonu lay dem.
Léegi xam nañ ni Sénégal dafa nekk ci contexte bu nga xam ne Afrique sax wala àdduna lañuy wax, te xam nga ni mburu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a lekk. Norme d'hygiène yi maanaam, ndax jamonoy màggal ak fëlax fëlax jeeg bëgg a gaaw a jaay beeg yu mel noonu muy lakk te la li muy lakk doyagul nga bëgg a yàkkamte, est-ce que norme d'hygiène yooyu maanaam sàmmonte ngeen ceeg loolu bàyyi xel ak contexte bi nga xam ci la ñu nekk jamono ji, te yaakaar naa xam nga ko muy ay jàngoro yoo xam ne génn na ak yu mel noonu.
Waa, xam nga mburu moom bokkut ak ceeb. Mburu mënoo koo teg pression ba utiliser ko te jotut. Mburu dafa am lu mu lay laaj, moom moo lay commandé ci ni nga ko war a lakke. Heure bi nga ko war a jàmb nga koy jàmb, heure bi nga ko war a lakk nga koy lakk. Soo ko defee beneen façon amatoo mburu. Li ci des mooy waa service d'hygiène yi fi nekk, ñoom dañuy am équipe, dañuy am renfort. À chaque événement bu jotee ñun danañ toog ak ñoom, ànd ak ñoom, ñu def contrôle, ñu wax ñu ndax ñun buñ dee wax boulanger yi du doy, mais dañuy bëgg ñoom ñu accompagner ñu, ñu wax suñu ay liggéeykat ban comportement wala la ñu war a mel, parce que loolu ñun suñu avantage la. Ndax boo jógee ci àll bi ñëw Touba, dëkk bu mel ni Touba nga xam ne lépp dafa war a doon royukaay. Ñun ñi fi nekkit li ñuy liggéey, bien vrai que dañuy sàkk wërsëg pour dundal suñu njaboot, mais ñun tamit dañoo war a nekk exemplaire. Kii ñëw dañuy bëgg ba li muy teg bëtam bu demee du am lu muy nettali loo xam ne du dëppoo loo xam ne lu baax la. Loolu tamit na nga xam ne ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Beneen bi ci des mooy gan ñi nga xam ne ñooy ñëw ci dëkk bi, ñun ñoo leen di taral ci wàllu mburu. Secteur boobu dañuy def tout pour liñ bëgg ñu defal leen ko. Am na point boo ma laajul.
Gan ñan, gan ñi ñëwal sëñ bi wala seen ganu bopp?
Ñun dañoo am suñu ay gan, dëkk bi am ay gan, sëñ bi am ay gan. Sëñ bi nag ganam ñooñu, xam nga ñun suñu regroupement bi am na daayira. Daayira boobu daayira sëñ bi la. Gan ñooñu ñooy ñiy dal fii ak ñiy dal kër sëñ Tuubaa gi nekk Daaru Marnaan.
Waa, ñetti résidence léegi am na bu bees sax bu jël.
Ñooñu noonu am na daayira bu sëñ Saaliwu tudde woon daayira Miftaahul Xuyar wal Maram. Daayira boobu mooy préparé loo xam ne dañ koy jébbal sëñ bi, jébbal ko waa commission bi. Loola mooy la ñuy terale gan ñi. 4 fan yi ñu fiy def, li ñu leen di jox ci mburu du jeex ci mburu suukar ak yi nga xam ne mooy ay ngatoog yooyu.
Nga xam ne li ñuy consommé kër sëñ Touba yi, li ñuy consommé ci mburu yëpp yéen a koy joxe.
Biir kër sëñ Tuubaa gi, waaw. Te dañuy ñaan Yàlla tamit at mu jot ñu def loo xam ne day ëpp ba des.
Yéen benn boulangerie moo ko wala boulangerie yëpp dañuy dajale lakk andi?
Daayira boulanger yëpp ñooy dajaloo def programme boo xam ne dañuy fexe ba lakkalu ko ci anam boo xam ne ñoom duñu am dara lu leen ci naqari, ñu jébbal ko sëriñ bi ak ay ndawam.
Léegi sànq maa ngi duggoon seen chiffre d'affaires ba nangu woo see dugg, te comme yow ci loolu nga yëngu, yaakaar naa boobaak léegi bëgg naa jege 15 ans. Léegi yéen màggal lan ngeen si gagné dëgg-dëgg ci xaalis?
Soxna Awa, màggalu daaw bu ma la nëbbutuwul, màggalu daaw damaa perte 400 000 ci farine jàmbur bu ma jëloon.
Ah, loolu lan moo ko waral?
Voilà, li ko waral mooy xam nga farine bi di nga ko liggéey, mais bul defee ni farine bi ni nga ko liggéeyee noonu ngay gagné. Wax naa la ni la bu dee damay jënd saaku glace 1200 avant màggal, bisu màggal daaw maa ngi ko doon jënd 3000.
Te même ki la ko doon jaay moo la koy jaay ba léegi.
Doo ko gis sax far, kala ko doon jaay dootoo ko gis. Te ñun ñiñ doon jaay ñi mewuñ leen a bañ a gis ñun. Waaw, sant nit ki nag kenn ku nekk ak tamit ni muy comporté woo daal. Man damay bëgg li may liggéey tey bu subaa nga gis ma du ma am kersa. Maanaam xaalisu àdduna bii gënalu ma, maanaam jëlalu ma sama ëllëg.
Kon yow bu ma déggee ci sa biir wax, màggal li ci boulanger yi di gagné bariwul, ak tamit ni leen nit ñi di riiree boulangerie boo mënti gis ci biir dëkk bi, lu mu ndaw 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 da nga fay gis lu bëgg a jege ay téeméer ñu taxaw di rang. Ak loolu yëpp nga ne da ngeen di perte jamonoy màggal.
Maanaam man bu ma sañoon, man nga xam ne amoon naa sañ-sañ, nga xam ne bu ma ko defoon du am benn problème, bu màggal jotee damay tëj dem ci beneen liggéey ba màggal jàll ma ubbi waat sama fuur.
Loolu est-ce que du système bi ngeen di liggéey ngeen war a seetaat? Parce que tamit di liggéey ki dara nit ñi ko doon bëgg di ko gën a bëgg di yokk si nga pare nga di ci perte.
Déedéet, xam nga bu nit ñi yokkoo, personnel bi yokk, wax naa la ni la bu dee da ngay fay benn boulanger 2000 francs par jour, léegi mën ngaa calculer ab jour fay 100 000 francs personnes yi doon liggéey 22 saag yi wala 30 saag yi. Léegi nga dem yokk sa glace, li nga doon jëndee 1200 nga jëndee ko 3000 francs. Boo defee loolu ba boole ko, mënoo ci génn, du mën a nekk.
Mais est-ce que tamit ma parce que màggal dañuy seetlu ne mburu yi moom ne mooy loolu, ay mburu yu gàtt ak yee presque poids beeg yooyu ni ngeen ko doon respecté avant màggal du ngeen ko respecté ti noonu.
Te it facture courant foofu dinaa ci ñëw, maanaam du ñàkk a respecté poids bi. Xoolal ceeb boo ko sóoroon te boo ko yekkoon te ñorul du ñor. Farine boo ko jambee nit ñi yàkkamte ni la lakkal nu mel baax na te pat bi parewul du la jox poids bi nga ko laaj. Dafa am diire boo xam ne mburu mi moo lay commandé, boo ko bàyyee mu doon ko, boo ko bàyyiwul du ko doon. Farine bu la neexee nga tooyal ko mu doon pat nga lekk ko noonu, mais bu la neexee nga may ko temps nga lakk ko mu doon mburu.
Kon daal ma déggee sax yéen màggal moom da ngeen di perte.
Non, parce que ñi nga xam ne yor nañ lu war a mat deux boulangeries, trois yoo xam ne dañoo nekk sur place, ñoo am équipe bu doy, ñooñu mën nañ ci gañe dara. Mais bu dee benn four nga yor, mënoo ci gañe.
Ah, kon selon nu say capacité kii toll rek, kon noonu nga.
Bu dee da ngaa yor ñetti fourneau yoo ñetti waa
Kon kay léegi dépendre tul ci kii mais li ñetti boulangerie yi mën a defar ci benn kii bi, parce que kenn ku nekk li boulangerie bu nekk benn chariot moo fa mën a dugg. Loolu kay bu ki yore benn.
déedéet, du foofu, du doo ko calculer noonu doo ci génn. Bu fekkee benn atelier la boo xam ne ñetti boulangerie moo fi nekk, ñetti boulangerie bu ñu dee fonctionné ndoo, kooku li muy mën a gañe benn four mënu ko, ndax responsabilité ñetti four yi même nit ñi ñoom ngay fay te ñetti four yi ñooy dox. Dégg nga fi ma waxee? Nit ñi bu boobaa personnel bi li nga leen di fay du changé, liggéey bi du changé, te du tee nag ñoom dañ koy lakk. Léegi nag bu dee benn four it loolu ngay fay.
Période du màggal gi ban jour moo ci gën a metti jox consommateur yi fu mburu?
Ban
Ban ñetti période du màggal bi durant mën nañu bu ne benn fanu safar la, parce que léegi màggal gi day def la presque 18 fan. Daanaka safar bi bu ñu ci xasee dugg rek màggal gi commencé na. Yéen temps boobu ban jour moo ci gën a metti nga xam ne lii moom seen jour la?
buñ nee suba la màggal ak bisu màggal ak bisu màggal ci guddi moom moo metti lool ci boulanger yi, ndax day fekk ñu sonn. Xam nga li gën a metti ci liggéey mooy sonn te doo am xaalis, te nit ñi yaakaar ne yaa ngi lu dul jeex.
Ah, parce que bu fekkee demande bi mi ngi gën a yokku chaque fois ngay produire ba pare ne xaalis génn, loolu dañ ci am ay arrière pensée di.
Man màggalu daaw bi màggal gi desee 2 fan man laay door a tal dem sama boulangerie. Bi ma demee samay xale dañ maa mere, ndax dañ ne ma yow daayira bi ñoom ngay gën a liggéeyal ko sa bopp. Boobu xës naa joxe sama bopp, mënatuma retiré wu. Xam nga lan laay ñaan? Man nu ma doon taxawoo li jëm ci kër sëriñ bi, Yàlla may ñu ñu gën koo man ba loolu dara bañ cee rëq. La ñuy liggéey nag moom Yàlla la sëñ Saliou waxoon, waajal suñ kër ëllëg moo gën ñu waajal suñ biiru tey, ndax biir bi moom bu la fi Yàlla bàyyee da nga lekk.
Yaa ngi may wax ay waxu daayira ak sëñ bee ñu gënal ak affaire yooyu, mais am na sànq question boo xam ne posé woon naa la ko, xaw nga cee kii tuuti, norme d'hygiène yi, maanaam wàllu cet geeg yooyu ngeen gën ci bàyyi xel, lan nga ci dénk ñi nga xam ne ay boulanger lañ te nekk ci Touba wala ci àdduna yëpp sax?
Xam nga nii rek ñun def nañ ñetti réunion yoo xam ne pour loolu kese la. Xam nga liñ man mooy nit ñi nga xam ne nangu nañoo dégg ñu wax leen li nga xam ne comportement bu baax la pour nit ñëpp man ci jariñu. Gis nga nit bu fekkee dafa doon nit ku set, doon nit ku bëgg boppam, lum la mën di jox da koy waajal. Su fekkee ku bëggul boppam la, loo ko mën di wax na mel la mel, muy koy defar mburu, muy koy defari nen, muy koy defar ceeb.
Parce que tamit souvent ay scandale yu mag a mag la ñuy gis fii ci Sénégal ci affaire du mburu, di lekk ay mburu di daj ay lañset ak ay affaire yu mel noonu.
Non, loolu mën naa la wax ni la gëmuma ko. Xam nga lu tax gëmuma ko? Benn wax la boo xam ne bu ko nit ki xasee génne rek nit ñi di ko jël. Xam nga mburu paaka moo koy dagg. Parce que xam nga loolu lañ set mooy dagg-dagg yooyu lañ set a koy def.
Ah. Xaar-xaar yi nekk ci kaw noonu.
Loolu mën ngaa dem ci nit koo xam ne ku kon la wala dara mu fàtte ko wala dara, loolu day am accident.
Mais loolu nag mooy négligé bi te bu période màggal tamit xam nga yu mel noonu day bëri yàkkamti bu lakk beeg kii bi.
Non, waajal nañ ko, ndax ñun dañuy fexe ba bu màggal jotee laam silet yooyu nga xam ne moom lañ doon utiliser, nga xam ne yooyu bul defee ne ñun ñoo koy jël ci lañ set nii de.
Mhm.
Non, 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 ay laam silet la ñuy préparé pour mburu.
Mhm.
Suñ partenaires yi jaay ay levure ak yooyu ñoo ñu koy andil. Am na yeneen façon yu ñu leen di laaj yoo xam ne matière plastique la pour gaawaay bi, nga xam ne léegi dañuy fexe ba bu màggal gi loo yàkkamti yàkkamti ak lu waaji lum kon kon moom du ci indi loo xam ne lor lay doon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Li ci des nag mooy man dañ may jox café ma naan ko mu am weñ, Mais bu ma demee sama soxna dama ko naan café gi am na weñ wala la.
Mais quand même li ñuy gis ci mburu moom gisuñu ko fenn nag, sëñ Moustapha.
Non, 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 bàyyi
Léegi ñu ngi may signaler que ni des ci temps bi bariwul, lan yan kàddu ngay tëjee?
Li may tëjee rek mooy di ñaax sama boulanger yi, sama mbokki boulanger yi, ñu gën a góorgóorlu. Ndax nit ñëpp teg nañ ñu bët, yaakaar nañ tamit lu dul jeex mi nga ak ñun, mais ñun nañ muñ te nekk ci gannaaw sëriñ bi. Li nga xam ne moom laa leen di Li ma leen di tàggoo daal mooy na ngeen ñu ñaanal ba lépp loo xam ne moom lañ fiy def rek mu
Wedd moom dina naqaree weddi. Parce que man am na benn boulanger moom waxtaan mu ne moom li mu war a gagné si at mi yëpp moom màggal 3 jours màggal la koy gagné moom.
May ma ma àggale.
Léegi boo ñëwee wax le.
Non, may ma ma àggale. Na ngeen ñu ñaanal daal ba li nga xam ne moom la ñuy liggéey ñun ñu bokk ci ñi sëriñ bi gën a gërëm ci li ñuy liggéey ñun, nañ ñu ñaanal loolu. Leneen lu ci am nag ëllëg ñu xam ne ñoo ñëpp a yem, ñu bokk loolu. Waaye na ngeen ñu ñaanal loolu.
Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal.
Waaw, loolu ñu la wax noonu nag, yow da ngaa yor say xeer di sànni, mais demeewut noonu. Boulanger moom mooy secteur bi nga xam ne moom tukki Europe ñoo yem.
Mais màggal moom bu ñu waxantee dëgg moom amul kenn ku yëngatu si dëkk bi, muy maçon bi di menuisier bi, ku dul gañe dara moom. Loolu moom mën nañ ko
Gis nga kii tukki Italie wala muy dem Europe, xam nga def naa fa 9 ans. Boo ni ko woon àll ba moo dàq Sénégal, yow da nga defe ni foofaa ko dàq, te am na ñoo xam ne buñ sañoon duñ dellu. Boulangerie noonu la mel, day secteur boo xam ne ki koy dund rek moo ko mën a xam.
Kon daal kumpa gee si nekk, mais màggal moom yéen mooy loolu.
Man bu ma doon tànn métier ci jamono yi, beneen métier laay tànn, mais du ma tànn boulanger. Damay dem defi leneen.
Ñu ngi may signaler que ne temps bi jeex na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité, di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel, di leen dig daje beneen yoon ci beneen plateau. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala maahin maal absa wa safar.